Yegsil sa bopp, xam ni lii nuy def dëgg-dëgg Yàllay kese moo ko moom. Tabaarakallahu, Xaj Moustapha nag, yu mel nii soo ko wootee ci ngay xame nit ñi, da nga ciy jàngale nit ñi. Moo tax may wax toujours ne ñun ñi jàngi woon sociologie ci université yi ak ñi nga xam ni ay psychologue lañ, ñun ñi jaar ci daara ji am nañ chance su ñaar yooyu yépp ci benn faculté nga koy jànge. Ñun dañuy xam nit ñi à travers ci suñu jëflante ak nit ñi, parce que maa ngi koy wax léegi ci salle bi ak gan yi doon tàggoo, ma ne leen taalibe ku ànd ak moom rek nit ku baax nga. Tabaarakallahu, gis naa ay jëmm yu njëkk ci tànt bi nga xam ni man maa leen fi waroon jiitu, waaye agsi nañu, bokk ci gox bi ba pare di ay notable ci koñ bi. Tabaarakallahu, ñu jiital leen ci nuyoo bi, muy sunu wayjur di góor gi Fay mi toog, nga xam ni ci notable yi la bokk, ci quartier bi la bokk, waaye bis bi moom daf ci am particularité bu rëy, mooy at mu jot buñ ko sumbee ba mu dégg ko fii ñu annoncé ne bisu xale yi daara ji ñëw na. Alxaaj Moustapha ñetteelu yoon a ngi nii, alalam moo ciy njëkk a dugg. Kon nag mën naa ko wax monsieur Faye, mën naa wax Pa Faye, merci beaucoup infiniment. Ñu ngi lay ndokkeel di la jaajëfal, di nuyu sunu beneen waajur notable ci quartier bi, mën naa ko wax monsieur Touré, mën naa ko wax Pa Touré, muy góor gi toog sol demi saison bu noir bi, tey muuñ te sëgg. Moustapha, lii dangaa war a xaar bañ yëgal la ko nga soog a génne li nga yor di ko ci def. Il m'a appelé au téléphone, lijjanti sama numéro ba am ko, ne ma dama dégg bisu daara ji ci jàkka ji, ma bëgg ci def sama participation. Maanaam ci lii da nga ciy xam nit ñi. Tabaarakallaahu. Kon nag Pa Touré, monsieur Touré, merci beaucoup encore. Ñu ñaanal la, yal na Yàlla gën a guddal sa fan. Nuyu bu baax suma beneen frère bu toog, muy Alxaaji Buna mii toog, kee sol chemise bu weex bi te féete ci cat li. Adja Wulimata, sa daara ji dafa am ustaas bu fi nekkoon bu mën a jàngale nag, waaye mosoon fee dóor benn xale ba ñu yóbbu woon ñu ci sax yoon nag. Xam nga daara ji du leen baal dara. Ki mu dóoroon parent d'élève ba moom mënul muñ, fekkuma fi, waaye mu yóbbu porter plainte. Defe naa mbeng fi la leen fekk. Jàkka ji yépp jóg àndandoog moom, ñu ànd dem ca. Yëguma tinuma, sori na nag, sori na fa mu dëkk, parce que ñoo ñëpp dañ daan ñëw fii di jàng si, ndax lu li ko waral bokk na ci rek mooy daara ji li wajhillaahi taala la, amul laaj kenn dara. Mais keroog ci laa yëg ni moom ku bëgg Alxuraan la. Maanaam ki porté woon plainte oustaz bi daf ne moom dafa dem def xawma médical affaire yooyu, waa Croix Rouge ngi nii toog, nee na daal liñ ko bindal ci ay ordonnance mat na xawma ñaata junni nangam nangam. Ma ne ko mais bu fekkee problème mu xaalis bi du garaaw, ñun ñu régler ko rek, donte après dañuy yelwaani waat. Moom fi mu toog mu roof loxoom ci poosam, lañ doon laaj mu génne ko joxe ko. Ba pare nag buñ dajee ma bëgg ko ko remercier, mu ne ma kon oustaz nga yàqal ma, avec beaucoup de modestie ak simplicité. Kon su yegsee tey à l'heure ñëw fi toog, déedéet, du caageenu dafa am jot, Alxuraan la bëgg. Kon su ma tuddee ñett ñooñu, mën naa ne même bu notable yépp ñëwoon, wallaay bu ma neexee mën naa ci yem.
Suñu nijaay a ngi nii nag toog, di sama xarit, di borom daara ji moom tamit, nga xam ni Adja Oulimata maa ngi ñëw ci moom, ni mu nekkee yaayu daara ji, moom mi tamit noonu la nekkee baayu daara ji, muy Haj Mbeng. Nga xam ni démb rek maa ngi koy wax ci xadara bi, biñ ñibbee ci kër ga ba toog di reer, ma ne leen ñu bëree bëri buñ ko gisee sama génération lañ koy jàppe. Waaw, ñu bëri dañuy def ni maa ngi moom ñoo tolloo ay génération, tolloo ay at. Te Mbeng tuutee tere rek, tuuti rek, tuuti rek mu xaw a nekk suñu bàyyi. Tabaarakallahu. Kon nag Mbeng, gis nañ sa taxawaay, nekk mag, nekk kilifa, nekk tabaarakallahu borom kër, am njaboot, am lépp, wëlbatikuwaat summi mbubbam, nekk suñu loxo ñun. Ñu koy sant muy def, ñu koy doxloo muy def. Kon du suñu jëm, Yàlla lay wër, Yàlla na nga ko am. Ndokkeel nag Moustapha, Adja Oulimata mii toog mooy borom daara ji. Moom nee naa ko yow moom tey maa la tee ba yeewi la. Oulimata Diop Jong mi ngi nii toog ci biir invité yi. Cadeau buñ fi mas a seen, cadeau buñ fi mas a seen rek, yaayu Xaadim, cadeau bu ngeen fi mas a gis, yaayu Mohamed Fati, cadeau bu ngeen mas a gis ñu jox ko fi xale ba bis bi dalee am ba nëga ni ñeenteelu yoon a ngi nii, moom mooy woote wax ne ñaata ndongaa fa nekk. Suñ ko waxee ñaata ndongo fi ne, mu defar duubul bi indi ko. Wëlbatikuwaat na, au lieu mu xaar ba ñu yëgal ko, waaye dégg na ko nii rek, mu woote ne kon bisu daara ji jotati na. Adja Oulimata Diop, ñu ngi lay ñaanal, loo bëgg yaa ko xam, yal na Yàlla defal la ko. Yal na la Alquran fay ci darajey Sayyiduna Muhammad. Bis bi nag, Yàlla dafa dogal ñu daan yeewu àndandoo tari, loolu lañ miinoon, 10 heures, 11 heures ñu commencé tari. Mais wax dëgg Yàlla, parents d'élèves yi, xam naa ni loolu ñoom nee nañ diis na, ndax bu ñu toogee ba tari yeggalaat bëgg fee toogaat ba yenn heures yi, wax nañ dëggit nag. Moo tax nag Mbeng ñu tànn ñi mën a tari diggante fii ak timis, ndax bu ñu yeggalee timis, am na yeneen invité yoo xam ni dañ leen invité woon ci cérémonie bi, daañu fi agsi, incha Allahu rabbuna, comme ni ñu ko seqeek ñun. Ñenn ñi jiitu si nañ fi ndax ay contraintes. Ku ne xam na ni tey bari na ñoo xam ni ñu nga Tiwaawoon ngir Yàlla ak centenaire u Cheikh Al Hadj Malick, waaye ña fa nekkandi te jotuñu fi woon a jaar ñépp, ñu ngi leen di xaar, ñu ngi ñëw. Su ko defee nag, Moustapha, Hadj Moustapha, bis bi Alquran a ko moom, yonent Yàlla Muhammad a ko moom. Dana am woy yu neex it nag gannaaw timis, dana am woy yu neex. Sama ay rakk yu baax it nag, Sat bu Sàmb, Abdoulahat Guèye, ku ne xam na ni danay jàng. Ñu mëri tamit miin nañ ko ci tabala lay woy. Waaye comme yonent bee ñu boole, mu xam ni bisu daara ji la, te mu ne ma bu jeexee ba tari bi jeex ba cérémonie bi, Haj Malick, dama bëgg a def sama participation ci bisu daara ji. Te man awma lu dul yonent bi, moom rek lay woy. Te Yàlla ak ma nattu itam, maa ngi koy woy ci air bii ma koy woyee, di ko woyee tamit ci façon bii ma koy woyee. Ma ne ko man day waxuma sax tabala, su dee yonent bi ngay woy, boo indi woon guitare sax ma déglu la, sama yoon nekku ci. Man na yonent bi rek. Moustapha, bu indi woon sabar ak guitare ak leneen, man nay yonent bi rek. Comme yonent bi lay woy daal, danañ ko déglu mu woy ko bu soobee Yàlla. Nag su loolu jeexee nag, maa ngi koy ñaan nag, bis bi nag koñ bee ko moom, quartier bee ko moom. Comme li professeur Sarr di wax, mi ngi woote sànq di laaj lu tax démarré guñ wala ban heure nu muy demee nangam nangam, nga xam ni amul bis bu mu jullee fii bi mu ko yëgeeg léegi te annoncé wu ko ci jumaa ji. Sunu mbokk imam Abdoulahi Mbaye bu Alxaaji Njaase, ñoom ñëpp tabaarakallahu, ak le président tabaarakallahu Alxaaji Amaat, ñoom ñëpp ñu ngi ci yoon wi di ñëw. Ñu xam ni bis bi ñun ñoo ko moom, mais ñoom lañ ko cërale. Su ko defee nag, Adja Wali, sa bis a ngi nii. Foofu nga toog sax nag, wax dëgg Yàlla, du ma la yëkkati ndax xam naa ni simplicité gi ak modeste gi, waaye bu ma sañoon moom, Di nga jóg rek taxaw, waa daara ji xam ni seen yaayu daaraa ngi nii. Wala bu ci kanamee Moustapha nga indil ma ko fii bokk. Moustapha la ñu bàyyeeg loolu. Su ko defee kon nag yaayu xale yi, Papa Diop, xoolal ma yaay yi fi ne, yaay yi fi ne, liste bi niñ ko préparé, ñu xool yaay yi fi ne, ñu tàmbali seen tari ci ñoom. Suñu demee nag mbeng ba noddu timis jot, ñu xam ni nag yëfi ren dafa xat, ndax lu mu néew néew lu ëpp 60 xale ak 8 waroon nañoo tari. Yaakaaruma nag, mais Moustapha moom am na système bu muy def, buñ ko bàyyeeg moom mën na ko organiser ba lépp jag. Mbokk yi daal ngeen xam ni tàkkusaan gaa ngi tàmbali. Gannaaw invitation bi ñu invité ñëpp, dañoo bëgg ñëpp toogandoo fi ba ñu reerandoo, ñu yeeweenoo ñëpp. Gërëm nag bu baax balaa dara xew waa Croix Rouge. Ñu ngi ma doon wax sànq tamit police mi ngi fi, maa ngi gis seen oto nii. Loolu ñu gërëm ci le commissaire, gërëm ci le préfet bi nga xam ni tabaarakallahu incha allah ndawam mi ngi fiy ñëw comme ni ñu suñuy yeneen invité yi di leen di xaare. Kon Croix Rouge ñu ngi leen di gërëm. Xam ngeen lu tax ma insister ren ne Croix Rouge nañ ñëw? Mooy jamono tàngaay lañ ne, dafa wóorul. Tabaarakallahu moo tax man leen rek ngeen ñëw te bu leen ubbi saag yi nag, mooy ñëw leen ak jàmm te delluwaat ak jàmm. Waaye nag ngeen toog fi rek réserve am déet ajaawali. Waaw, xam nga pneu secours da nga ko am ci oto waaye bëggoo fee kër we. Waaw, kon nag dama leen a jël comme secours bu kenn tiit, waaye nag ñu bañ a ubbi saag yi ba ci kanam. Su ko defee nag ñi nga xam ni toogaay yu metti yeeg leneen mën na xew, ñu ñaan sunu boroom yal na Yàlla defal leen sutura. Mission bi ngeen di dox mission bu noble la, yal na Yàlla fay leen. Engagement la, tabaarakallah, volonté la. Kon nag Yàlla ngeen di wut, yàlla na ngeen am Yàlla. Di gërëm bu baax waa Kabir TV, sama xarit Kabir Sène ma nga ca Amérique, yebal télévision bi ñu ñëw jóge Dakar. Mu ne ma dañuy ñëw parce que bisu daara Haj Malick, man fu ma nekk dama waroon a teew, comme mënumaa teew na télévision bi ñëw teew si. Waa Kabir TV ñu ngi nii toog.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإن مع العسر يسرا وإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب فإلى ربك فارغب.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله. تكبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
ما شاء الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والقمر إذ والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Waa Kabir TV, Kabir Sène, fa tabarakallahu, ak waa Jànken, ndokkeel leen bu baax, ñaanal leen Yàlla borom bi subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Barakallah, Yàlla boo ko ñàkkati.
صدق الله.
Macha Allah, takbir.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
O góore waay,
بسم الله الرحمن الرحيم.
o góore waay.
والضحى والليل إذا سجى
Aha,
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
wallahi. Aha.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Oh, macha Allah, takbir.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ana kibar.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
O góore waay. Aha.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة.
Macha Allah.
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Aha. Oh,
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
macha Allah, takbir, takbir, tahlil.
صدق الله العظيم.
Oh, macha Allah, alquran ji set na, leer na.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ah, wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Góore waay.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Macha Allah.
ليلة القدر خير من ألف
Famille Ndiobène, yal na Yàlla barkeel leen.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Macha Allah.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Maguette Mbaw Diop.
Maguette.
Mbaw Diop.
Maguette Mbaw Diop. Sa yaay ñëw na.
Waaw.
La ñuy tari?
Qul a'uuzu bi rabbin naas.
Aca, yooyu laa déglu ci kaw, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Macha Allah.
مالك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد.
Allahu akbar.
صدق الله العظيم.
Waa, dama bëgg Suuratul Ixlaas.
Nañu déglu mu tafsiral ñu ko ñu soog ko.
Kader, kuy nit jàngal saar wi xale bi jàng, saar wu gàtt ngi nii, mais billahi lazi la ilaha illa huwa, ku mokkal saar wi sa àdduna baax.
Oh, déglu leen.
Xam ngeen yonent bi moo waxal boppam ne saxaaba yi daan jàng xulwa soog a tëdd, malaaka yi dañ leen a xam. Dafa am benn saxaaba buñ tuddee Xuzayfatul Yamani. Yonent bi dafa wax ak Jibril benn bis, ba Jibril di waaj a départ pour dem rek, daal ne ko: Xuzayfatoo ngi na li di ñëw. Yonent bi ne ko: Da nga xam kii? Mu ne ko: Xuzayfa xam naa ko. Mu ne ko: Mais kii sama saxaaba la, foo ko xamee te yow ngay malaaka? Mu ne ko: Kii ni ko asamaan xamee dafa garaaw sax. Mu ne: Mais laajal ma Yàlla lu ko may lii. Jibril ne ko: Xam naa ko, ndax Yàlla wax nañu lan moo tax ñu war koo xam. Yonent bi ne ko: Lan la? Jibril ne ko: Waa ji du tëdd ci lalam mukk te jàngul Suuratul Ixlaas.
Allahu akbar.
Kon ku mokkal Lixlaas te defoo ci fët fii ba keroog ñu timis di jot, yaay ju volontaire bu ñëwee fii bu amul fët te nga ne amul fët, ma jox ko 2000.
Te boo demee Makka, wër Kaaba gi, taxaw maqaama Ibrahima alayhi salaam, Lixlaas ngay jàng, qul yaa kaafiruun. Premier rakka qul yaa kaafiruun, deuxième rakka sootu Ixlaas. Waaja nag dafa dem Makka, dem ba def armalam ba noppi, ñëw war a wër Kaaba gi, julli ñaari rakkaa, oh, waxtaan ak ki nga xam ne moo ko doon guidé, ne ko: Man sama problème mooy nga ne lan lañ ciy jullee? Mu ne ko benn rakka bu njëkk bi qul yaa kaafiruun, deuxième rakka qul wallahu ahad. Mu ne ko: Man sama problème mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun mokkalaguma ko, dama bëgg nga jàngal ma ko. Mu ne ko: Waaye mokkaloo ko ba fii, xanaa Sénégal ci, waaye fii moom mënoo ko fee jàng. Kon teel leen a mën saar yi bala ngeen a dem.
Moo duggee ne ndax papa yi ci lañ bokk, man ko déedéet, yaay yi rek lañ bokk.
Waaw, sëñ Modou, waaw, papa yi moom nañ leen jéggal.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Waaw góore waay.
والضحى
Aha.
والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Aha. Waaw. Aha. Aha.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
Waaw góore waay. Aha. Aha.
وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Aha. Aha. Ma sha Allah.
صدق الله العظيم.
Alquran ji seet na leer na takbir.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Qul huwallahu ahad.
Aha.
Allahu samad.
Aha.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Aha.
Sadaqallahul azim.
Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka israk allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Wa aleykum ma sha Allah. Aha. Aha. Ma sha Allah. Ak góore waay. Oh,
Sadaqallahu
oh, jàmbaar la, jàmbaar la.
azim.
Takbir.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Ndeysaan. Aha. Ah, Samba Diop Fallou Diagne. Dëgg la, dëgg la. Aha.
Sadaqallahu Tabbat yada.
Oh. Ate yi laa déglu ca kaw.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi diniha hablum min masad. Sadaqallahu Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Oh, Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Inna.
أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي.